Kasiban mooy ki fen ci nangam, ki fen ci nangam, fen bu waaye mën da fen rek day dugg fii. Nga sosal Yàlla, façon sosal boo sosal Yàlla. Waaye bu xoolal bu ko Yàlla defee maarifa, mooy benn mbir lay wax ci fen, fen boobu benn mbir lay wax ci fen boobu la. Xoolal, maa jaala Allahu min bahiratin wala saahibatin wala wasilatin wala xammin walakin allazina kafaru yaftaruuna ala Allahi alkaziba. Mu def ko alif kaziba, mu def ko alif ak laam, fen ba mu def ko alif ak laam. Kon fen boobu nekkul lu waay mën a fen foofu, déedéet. Yéeféer yi avant yonent Yàlla Muhammad sallam dañoo jëloon ay gileem, daal ne yii kenn leen rey. Gileem bi daa jur lu bari ba ñu dagg nopp ba, kenn du ko rey, araam na pour ñu rey ko ndax dafa jur lu baree bari. Gileem bi dañ koo tànn uniquement pour xërëm yi la, araam nañu lekk yàppam, kenn du ko lekk ndax xërëm yi ko moom. Gileem bi daa jur jigéen, tegaat ci jigéen, tegaat ci ay jigéen. Kon kooku wax dëgg Yàlla jur na loo xam day produire lu bari, kon kenn dootu ko reyati, araam na. Gileem bi kuy la bu góor boo xam ne gétt gi lu ci bari moo ko jur, kenn du ko rey, xaram na. Moo tax suñu borom ni Yàlla dogalul, Yàlla doxul loolu de, Yàlla sant leen loolu. Maa jaala Allahu min bahiratin wala saahibatin wala wasilatin wala xam, yooyu yëpp Yàlla santaane wu ko. Walakin allazina kafaru, ñu weddi Yàlla, yaftaruuna ala Allahi alkaziba, ñoom ñoo sosal Yàlla fen yooyu. Mooy fen yan? Mooy araamal yooyu ñu araamal. Fen bi nekkul bépp fen, fen bi mooy li ñu araamal ci yooyu. Ndax lan? Da ko def alif ak laam, nga xam ne lii lay wax. Kon lii mooy différence su maarifa ak nakira, lii mooy différence su maarifa ak nakira. Yàlla bu mu ne wa man azlam mimman iftara ala Allahi kaziban, amul alif ak laam, mooy képp koo xam ne sos na Yàlla fen, ak fen moom mën mënta doon lay dugg fii. Waaye bu ne walakin allazina kafaru yaftaruuna ala Allahi alkaziba, def si alif ak laam, kaziba bu nekk bépp fen, fen ba mooy la ñu araam na sa araamul. Kon nga xam ni kon arab kenn du ko firi firi Mbàkke Saaxo. Léegi nag suñu borom ni mu wax iza nuudiya lis salaati, nga xam ni kon Yàlla am na julli bu mu joxoñ, ndax na maarifa la ko def, daf ko nakira. Julli boobu benn julli la, mooy maarifa la, mooy kon xam nañu ban julli la Yàlla wax, mu julli àjjuma. Déjà sa première niil Mbàkke Saaxo mi ngi noonu. Ñaar, min yawmil jum'ati la Yàlla wax, mu def ko alam, mooy maarifa, ismu alam la, mooy kon bis boobu bis bu précisé la, nekkul bépp façon bis. Bu dee luuma ngay wax, kon fépp dëkk bu am luuma rek ca nga bokk. Kon déjà kon loolu nakira leen doon, kon lii maarifa du nakira. Déjà kon loolu nakira la ko Yàlla def, mooy bépp façon luuma, bépp luuma mën doon, dëkk bu mën nekk kon lay doon. Kon déjà kon Yàlla du ko def maarifa lu am alif ak laam. De un mooy Mbàkke Saaxo li moo ni jàngoo. Kon bis boobu la, même fekkoon luuma la, kon waa Madina dong la concerné woon, beneen luuma bokku ci. Même fekkoon Mbàkke Saaxo dañ laa nangu sa firi, kon luuma ba waa Madina dong lay concerné, du concerné beneen luuma. Li mooy amoo xam-xam. Ñu xool nag bisu rassemblement yi Yàlla wax ci Alxuraan, nan la ko Yàlla tuddee? Ndax tudd na ko yowmal jumaati? Déedéet. Lu waral mu am taawul marbut, taa boobu le Mbàkke Saaxo jàngo. Suñu borom wax na ni wa tunziru yawmal jam'i laa rayba fihi, mi leen di xupp ci bisu rassemblement ba, muy bisu yowmal xiyaam. Yowmal jam'i, waxul yowmal jumati. Yàlla wax na ni yawma yajma'ukum li yawmil jam'i, bis bi nga xam ne Yàlla leen rassemblé, bisu rassemblement ba, yowmal jam'i, waxul yowmal jumati. Yàlla wax na yawma yajma'u llahu rusul, yawma yajma'u llahu rusul, waxul jumati. Bis bu Yàlla rassemblé yonent yi. Kon rassemblement ñaata yoon la ko Yàlla wax ci Alxuraanu karim te tudd utilise baatu jum'a? Jam'i lay wax rek. Kon yowmul jum'a bi du bi ay luuma yu rassemblé, lii bis la boo xam ni day am di exister ba ila yowmil xiyaama. Waaye bu dee rassemblement, luuma mën na am ci place, ñu jékki-jékki tas luuma ba amatul exister, affaire amatul luuma léegi. Waaye lii Yàlla wax fii, mu def ko alam, mooy maarifa, mu am taawul marbut, day wane ne lii bis la boo xam ne dafay exister ba ila yawmil xiyaama. Mbàkke Saaxo jàngoo, Mbàkke Saaxo jàngoo, niveau bu toll nii ngay dañ ciy waxee ci diine. Wallahi lu doy war la, lu doy war la. Kon nag foog nga xam lan mooy maarifa ak lan mooy nakira. Kon yowmul jum'ati nekkul luuma, de un, nekkul luuma. Lii bis la boo xam ni bi ko Yàlla waxee xam nañu sàngam la, bii la, du lu ñu làmbaatu. Bi Yàlla Bindee bam yonte Yàlla Muhammad bi ko Yàlla yónnee ba tey, jullit ñëpp d'accord ne bi may bésu àjjuma. Monde entier d'accord nañ ko, sël Mbàkke Sakho moo ko bañ, mooy luuma la. Léegi lii, ndax lii xel la? Benn nit bu ñëw wow jàngoo luxa, nga fekk li monde musulman depuis 1000 at ak nangam ni lii bis la, muy bis boo xam moom ñëpp ñooy tey la bis àjjuma, Yàlla tuddee ko saar mooy.